Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, teele sunu fanweeri lu jotaay ci xasida gu tedd gi di Nooru Daarayni fii xidmatil haami anil haarayni. Tey bu ko defee dañuy def mubaasaratan rek dugg sunu bind tey bi. Ñi ngi war a dare ci yaa man habaani billati lii baana yaa qaidan lii nafxa fi saxbaana. Mu ne yow sunu borom ba tey rek mi ngi continuer di sant boromam tabaaraka wa taala. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne xabaani yaa ma may bi la ci loo xam ne baanaa biir na leer na naññ li ñeel ma. Mooy li nga ma may amul sikk, ndax ñëpp sax teg nañ ci seen bët, mbindeef yépp, te lépp ay xéewal la. May nga ma loo xam ne biir na leer na naññ, te leer na ma naññ, gis naa ko, te ku dul man itam gis na ko, ndax may yi ñoo bëri torop. Moo tax mu ne yaa man yow yaay ki nga xam ne xabaani may nga ma bi la ci loo xam ne baanaa biir na, mooy leer na naññ lii ñeel ma. Yaa xaa idan woo naa la yow mi nga xam ne yaay aji wommat lii jox ma an nafxa njëriñ ñi nga xam ne ñoo nekk fii sax baanaa ci biit weeru sax baan. Mu ne yow mi nga xam ne yaay ki womat mboolem njëriñ yi nekk ci biir weeru sax baan, xéewal yi mu lamboo ci ay ngëneel lépp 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 tabarkala, ci ay ngëneel yoo xam ne kenn mënu koo lim ci weeru sax baan, nga xam ne weer la woo xam ne bu màgg la. Nee na suñu borom mboolem njëriñ yu nekk ci biir weer yi womat na jox ko ko ba noppi, may na ko loo xam ne leer na ko naññ moom jëm sëñ bi, te ay xéewal la yoo xam ne mbindeef yëpp teg nañ seen bët. Bi mu ko waxee na ko yow Yàlla sëli, maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal, salaatan dolli xéewal goo xam ne tuxulidu dana ma saxalal lii ñeel ma wallan ak ndimbal, ndimbal loo xam ne tan fii dana ma dàqal alxedaa noon yi ma xan mboole seen bi sirri, moo xam dàq gi ci lu nëbbu lay nekk, waalan ak ci lu feeñ, ilaa siwa saati ñi jëm ci fudut sama jëmm yi, fudut sama jëmm. Tu ay su dana naaguloo ba tey almarid aji féttalu ja te muy iblis mi nii ci man, waaye dana ko naaguloo wa mima ak ci lépp loo xam ne ixtartuhoo yaa ko tànnal lii ñeel ma, yaa murid yow mi nga xam ne yaay borom nammee lépp loolu soob def. Mu ne yow suñu borom maa ngi la ñaan nga doolu xéewal, xéewal goo xam ne dana ma saxalal ndimbal. Walan goog ngay gis nag, walan la goo xam ne rek ci alquran la, baatam alquran la, ixtibaas la, fu suñu borom di waxee ne walan yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminin sabilan. Waaye loolu nag dafa nekk wax joo xam ne yowmal xiyaam la, ñi nga xam ne dañ daan jaamu Yàlla fii, yéeféer ñeeg lu ne di leen sonnal, lu ne ñi di ko def, Yàlla nee na walan yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminin sabilan. Bu yowmal xiyaamee maanaam yéeféer ñi du ñu am benn kattan ci kaw ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, maanaam duñu leen mën a lor, duñu leen mën a def dara. Kon loo cee déggee ci laay jooj, da ngay dégg ne jullit dana nekk fii, danañ ko def lu ne, danañ ko suufel, danañ ko toroxal, tabarkala lu ne dañ ko ko def, waaye bu yowmal xiyaamee rek tabarkala loolu yëpp dana ci mucc. Yàlla dana ko jël yëkkati ko teg ko ci ka ko doon sonnal, ci kaw ki nga xam ne da ko doon sonal fii ci kaw àdduna. Nga xam ne walan gi Sëñ Tuubaa lam ci jublu mooy ndimbal loo xam ne da koy daqal noonu yëpp, moo xam ci lu nëbb wala ci lu feeñ. Kon walan gi loolu rek la ci jublu, waaye walan gi nekk ci alxuraan ne moom la indi, nga xam ne bu yowmal xiyaamee ñi daan noggutu jullit ñi fii yëpp ci kaw suuf, bu yowmal xiyaamee ñoo leen di féete kaw, ñoom it fa tabaarakallah ñoo leen di ree. Wa isaa maroo bihim yataxaamasoona wa isaan xalaboo ilaa ahlihim in xalaboo fakina, waaye wa isaa raahum xaaloo inna hawlaay dalaaloona wa maa ursilu alayhim haafisiina. Kon nag fal yawma llaziina aamanu minal kufaari yalhaquuna. Tey nag jullit ñi ñooy sax dàkk di leen ree, nger lan not nañ leen, léegi nag safara lañ jëm. Te ñoom buñ leen rombaan ci adduna, romb jullit ñi tabaarkalla ak Seydina Mohamed ak i gaayam yi, nga gis leen ñi leen di ree naan ñii man nuñ mën a gëmee ngóor sii te mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bu yowmal xiyaamee nag ba jullit ñi gis leen ñi dem safara, ñu di leen ree. Xalal dara iki yan suroon ay waay waay, Yàlla ne xal suyubal kufaaru maakaano yu faaloon, Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax mu ne sëli Yàlla nga dolli xel salaatan dolli xel goo xam ne tuxuli do dana saxalal dàkk lii ñeel ma wallan ak ndimbal loo xam ne tan fi dana ma dàqal alxedaa noon yi maxan boole seen bi sirin ci lu nëbbu waxalan ak ci lu feeñ. Dàq gi dana ma leen dàqal ilaa si waasaati ñi jëm ci fu dul sama jëmm, waaye tu ay yisu ndimbal loolu dana naagu laale almarit aji féttéerlu ji mi nii ci man. Iblis dootul amati ci man benn kattan, benn pexe, waaye dana naaguwaale ba tey womi ma la nga xam ne ixtartoo yaa ma ko tànnal lii ñeel ma, ta nga tànnal ma ko Yàlla ma di la ko jaamoo comme ni nga ko bëggee. Iblis du ci man dara, dana ci naagu. Yaa murit yow mi nga xam ne yaay borom nammel ji, lu la soob def ci turu suñu borom yi la. Waaye nag salaatu koog maa salaam yi naa ni koog sa dolli wóolu goo xam ne maa la hoo déet di ko ñeel tannaax yi ak daytal. Waaye nag ala nabin Yàlla na nga ko soot ci kaw kii nga xam ne mooy ku ñu déeki, amirin mooy aji digle ji, waaye wanaahi mooy aji tere ji, Seydina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad wal ali salaatu ko ñëw ba ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp fii la haali fii cër na wal maali ak delluwaay ba tama li yemul xiyam. Mu ne salaatu goog yow sunu borom nga xam ne maa ko sàkku ci yow, nga xam ne salaatu goo xam ne daf may saxalal ay ak ndimbal loo xam ne dana ma dàqal noonu yëpp, moo xam ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Nga xam ne salaatu gi mooy dàq noonu yi jëm ci fu dul sama jëmm ji, waaye iblis ma nga xam ne mooy seen njiit dana ko naaguloo ci man ak lépp loo xam ne yaa ma ko tànnal ma di la jaamu yow Yàlla. Iblis dana ci naagu, yow mi nga xam ne yaay borom nammel li lu la soob def.
Waaye nag salaatu gi na ànd ko sëlmal goo xam ne du am yemukaay. Maa lahu tanaay yaa lahu min adibin. Sëlmal gi déet di ko ñeel ak yemukaay, mooy daytal du dem bañ naan fii lay yem, déedéet. Salaatu gi day continuer rek, waaye la muy ñàkk am yemukaay yemukaay. Mu ne àlla nabiin, Yàlla na nga ko sotti ci kaw kii nga xam ne yaay ki ko dee yow Yàlla ba noppi yónni ko, waaye mooy aji digle ji tey aji tere. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari rek la fi nekkoon, di digle ak tere, lii rek la fa nekkoon. Ba tey lii la fi bàyyi itam, képp koo xam ne gëmoon na ko, lii itam la la sant. Bañ na ko sax Yàlla ba muy tagg aw xeetam dana taamuroona bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Li ngeen gënee yéen xeet de mooy da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Tabaarkalla. Kon nag loolu mat naa bàyyi xel. Mu ne kooku nag mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ak ay saabaam yépp, tey jii ak ëllëg nu jëm. Kon nga xam ne lu am am solo la. Bu ko defee kon mu ne wàccaan hurufiya tihi lii junna xanil heda wa jannata lil janna. Mu ne wàccaal, Yàlla na nga def hurufiya sama xaraf yii. Mu ne tihi gii nga xam ne ismul isaara la, lim ci jublu rek mooy jëmmi Nuuru Daareen, xasida ak Nuuru Daareen. Mu ne wàccaal, Yàlla na nga def hurufiya sama xasida gii. Mu ne tihi gii, mu mel ne da nga koo xamoon, mu ne la tihi gii na nga ko def junna, muy ak pakk li ñeel ma, xanil heda wulis noon yi, waaye wa jannatan muy aljana, lil janna ñeexal aljana ya. Na nga def maanaam jëmmi xaraf yii nga xam ne ko loo ci di ku jàng Nuuru Daareen na la wóor ne ku la gis rek mooy ku war a dugg aljana nga, maanaam doo dem safara. Parce que diggante safara ak aljana, maanaam li la waroon a yóbbu safara, maanaam jëmmi xasida gi moo cee dox. Xasida gi mooy doon sa pakk ba nga xam ne da ngay wëlli safara, doo dem safara, aljana rek nga jëm. Kon loolu ngay déggee ci abyaat bi, na nga def sama xasida gi muy pakk, muy pakk ñeel ma, maanaam wëlis noon yi, nga xam ne benn noon du man ci man dara. Nga xam ne kon da nga ci déggewaat ne kuy jàng Nuuru Daareen sa noon du la mënal dara. Boo bëggee sa noon bu mu la mënal dara te doo takk dara, del jàng rek Nuuru Daareen. Waaye boo bëggee mel ni kuy dox, nit ñëpp xam ne kii mi ngi dund te nitu aljana la, del jàng Nuuru Daareen. Moo tax man wàccaan, Yàlla nga def huruuf sama xasida gii tihii gii junna muy ab pakk lii ñeel ma añu xedaa wulis noon yi. Pakk mooy kaaraange, mooy loo xam ne day dox sa diggante ak lépp lu la bëgg a lor. Waaye boo jannatan mu nekk di aljana, lil jannata ñeel aljana ya. Nga xam ne kon dafa mel ni kuy jàng Nuuru Daareen na la wóor na ne boo ko yëgee ak boo ko yëgul dafa mel ni da ngaa dox rek jëm, ku la gis rek nitu aljana ngay nekk, donte yaa ngi dund ci kaw suuf. Mu ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne waxaabta yaa may lii ñeel ma xayra faya daan ngën ci ay xéewal yoo xam ne day bëbb ko tuuru. Kon nag wa jutta lii, maa ngi lay ñaan nga tabe ma fat lan li nga xam ne mooy ngëneel li nga xam ne nekk na bi sahri ramadan, ci weeru ramadan. Mu ne yow sunu Boroom, maa ngi lay ñaan nga may ma ay xéewal yoo xam ne ngën ci xéewal yoo xam ne day bëbb ko sawaan, xéewal yoo xam ne fa ñuy béyee ko du jeex, fa ñuy sot du fees. Nang ma ko may, nang ma may ngëneel yi, maanaam weeru koor. Xam nga weeru koor dafa bëri ngëneel ak li ci Yàlla digle yépp, waxuma la woor gi rek, waaye bis bi ci nekk te muy Laylatul Qadar, ngëneel gu ci nekk, maanaam ngëneel gi ci nekk kenn dayo bi kenn xamu nu mu toll. Mu ne lum lamboo lépp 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 nag ma ko may yow Yàlla. Weeru koor daal li mu lamboo ci ay njëriñ ak i ngëneel ak i secret ak i tawfiix lépp, tabaarkalla, nga xam ne day dugal lépp loo xam ne weeru kooram fi mu ngi ci biir weeru koor rek, tabaarkalla, yow Yàlla dajaleel yépp ba mu nekk benn bul nga jox ma ko. Moo tax mu ne yaa man yow yaay ki nga xam ne waxabta may nga lii ñeel ma xayra fay daan gën ci ay xéewal yoo xam ne day bëbb ak i saawaan. Xéewal yi bëbb ko saawaan mooy xéewal yoo xam ne dañoo fees bay tuuru, boo xoolee gis, boo xoolul gis. Loolu may Sëñ Tuubaa yi noonu lañ mel. Mu ne wa jutta, Yàlla na nga may lii ñeel ma fat lan ngëneel li nga xam ne moo nekk bi sax ramadan, ci biit weeru ramadan, nga xam ne ngëneel yi mu làmboo yépp, tabarkalla, nag ma ko may. Mu ne sëlli, Yàlla nga dolli xol salaatan, dolli xéewal goo xam ne taxuudu dana ma womatal lii ñeel ma kuluma lépp loo xam ne ixtartuhoo tànn naa ko lii ñeel ma ilal jinaani ba kerek may tàbbi aljana. Waaye nag sullama na doon sama kerkeraan. Waaye nag maa salaamin gu ànd ko sa dolli góolu goo xam ne yej lu bu dana ma bijjal alxalaawatu yu neex yépp lii ñeel ma fii kitaab bi ka te mu nekk ci sa bitéer bii di alxuraan, nag ma ko bijjal la daa tilaawa fa bu mu bétéer bi rek di ko jàng. Mu ne sa mbor, maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal, xéwal goo xam ne dana ma womatal lépp loo xam ne tànn naa ko, nga xam ne lu Sëñ Tuubaa bëgg ci àdduna rek ba kere muy tàbbi aljana, lu mu bëgg rek maanaam jëmmi xéwal gi moo koy ñoddel. Allahu akbar. Li sëñ bi tànn te bëgg ko rek, jëmmi xéwal gi moo koy ñoddel ba kere muy tàbbi aljana, ba kere muy tàbbi ji aljana, lu mu bëgg rek xéwal gaa koy indil. Waaye nag mu ànd ko sëlmal goo xam ne lépp lu neex lu ne jëmmi salaam gi moo koy bijjal, nga xam ne bu ubbee téere bi di alxuraan di ko jàng rek, yu neex yépp dafay ànd kook neexit, waaye yu neex yépp suñu borom da koy bijjal ngir lan? Salaatu gi rek. Allahu akbar, loolu dana bëri moom. Ngir lan? Salaatu gi rek. Allahu akbar, loolu dana bëri moom. Salaatu goo xam ne lépp loo xam ne tànn naa ko da koy wommat jox ma ko. Salaam goo xam ne daf may bijjal lépp lu neex loo xam ne nekk na ci biir alxuraan, nga xam ne lii Yàlla di diggale ci alxuraan lépp ci aljana naan nii la nii la te kenn gisagut ko te mu wump ñëpp, Yàlla di ko wax ca aljana. Sëñ Tuubaa nee ne jëmmi salaam gi moo may bijjal yu neex yépp, bu mu ubbee téere rek di ko jàng, bu mu ubbee téere rek di ko jàng, tabarke la. Moo tax ma ne sëli, Yàlla nga doolu xool salaatan dolli xewal goo xam ne yow Yàlla tuquudu dana wommat lii ñeel ma kuluma lépp loo xam ne ixtartoo tànn naa ko lii ñeel ma ilal jinaani ba kere may tàbbi aljana, lu ma bëgg rek Li ma bëgg rek bu kere may tàbbal jëna, jëmmi salaatu gi moo koy xëcc jox ma ko. Waaye nag sulluma mu doon li nga xam ne mooy sama kerkeraan maa salaamin, nga xam ne mooy escalier yi nga xam ne moom laa yéeg jëm ci Yàlla, nga xam ne lu ma bëgg rek yéeg gi ma yéeg jëm ci Yàlla ba keroog may yegg ci aljana ya, lu ma bëgg rek jëmmi salaatu ko moo koy xëcc jox ma ko. Waaye nag maa salaamin ko ànd koog dolli ko goo xam ne yetlu bu dana bijji alxalaawa yu neex yi lii ñeexal ma fii kitaab bi te mu nekk ci sa biir téere bii di alquran, dan ma ko bijjal la daa tilaawa fa jàng ga, nga xam ne bu ma ubbee téere bi di jàng rek damay ànd koog neexit. Waaye gépp xéwal gu ci Yàlla di digg rek te mu nekk ci aljana te kenn gisugut ko, dafay mel ni maa ngi jàkkaarloo moom, lépp dafay janoog man, ndax sama mbir yëpp ay leer. Waaye nag salaatu wasalaam googu waaye yekk si faani na doon ñaari salaatu gi ak salaam gi na doon ñaar yoo xam ne yekk si faani danañu wuññil, wuññi mooy muri muy gis. Moo tax man waaye yekk si faani mooy danañu muri ñoom ñaar lii ñeel ma kullama lépp loo xam ne in ba xam lëmu na, mooy nëbbu na, minal xoloomi ci ay fànn xam-xam, minal xoloomi ci ay xeeti xam-xam. Waaye jëmmi salaatu gi ak salaam gi yax si maa ni danañu musal ma ñoom ñaar min waxam ci lépp luy defle, lépp luy sikk sàkk rek, jëmmi salaatu wasalaam gi ñoo ma ci musal ba nga xam ne du ma ko def. Waaye nag jëmmi salaatu wasalaam gi ñoo may muril lépp lu nëbbu woon ci xeeti xam-xam, ma di ko gis, di jàkkaarloo moom lépp laa fa akbar. Mu ne wa yekk si faani, maanaam jëmmi salaatu gi ak salaam gi ñoom ñaar ñoo may muril may gis lii ñeel ma kullama lépp loo xam ne in ba xam nëbbu na, nga xam ne minal oloomi ci ay xeeti xam-xam, xam-xam yi nëbbu yëpp te Yàlla nëbbu ko. Te Yàlla nee ne am na ci xam-xam yoo xam ne bu ngeen ragalee Yàlla ma xamal leen ko. Nee na xam-xam yi nga xam ne dañoo nëbbu yëpp nag, Sëñ Tuubaa nee ne jëmmi salaatu wasalaam gi moo ma koy muril, jëmmi salaatu wasalaam gi moo ma koy muril ma jàkkaarloo xam-xam yëpp. Waaye yax si maanaam ñoo may musal ñoom ñaar, muy salaatu wasalaam gi, salaatu gi ak salaam gi, min waxam ci lépp luy def le. Def le mooy sikk sàkk, nga xam ne nit ki bu amul yëqin rek ci diggante waxam rek ci lay nekk, muy di defle di sikk. Te moom dafa wax ne yëqiini yëqiini sakka fii sirri wal xalan wali qaada rabbi bi nabil bisri wal aman. Nee na suñu borom moo ko fegal lépp luy sikk sàkk. Nee na kólliteem moo ko fegal lépp luy sikk sàkk, moo xam ci lu nëbb la ak ci lu feeñ. Nga xam ne Sëñ Tuubaa mostu sikk dara, te lu mu def rek noonu la ko Yàlla bëggee. Lépp lu mos a def rek noonu la ko Yàlla bëggee. Sëriñ bi ne alal la si aataytahu sikral hakim minka wa nawarta bihi qalbal hakim sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali wal maali. Sëriñ bi ne alal la si salaatu goog, salaatu wasalaam goog, alal la si Yàlla na nga ko soota ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne salaatu wasalaam googu nga xam ne moo may muril lépp lu nëbboon ci fànn xam-xam ma di ko gis, waaye moo may musal ci lépp luy def le ak sikk sàkk. Mu ne salaatu gi nag lu muy tawfiixe tawfiixe te bëri ngëneel ak yërmande ak i xéewal, mu ne alal la si na nga ko sot ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ah taytuhoo yaa ko jox asikra téere bi nga xam ne alhakim bu ñu xerañee la ci solo lu fàddu. Maanaam jëmmi alquran la ci jublu. Alquran boo déggee ñu ne alquran hakim la, mooy ay laayam dañ leen xereñee ci solo lu fàddu, nga xam ne dañ ko wàccee te muy wax wax yoo xam ne fokk dana ñëw, te muy mbiram yowmal xiyam ak li war a xew ci yoon yëpp wax na ko, te danañ dem ba bis loolu yëpp dana am, te saa su ne du sappi, day mel ni tey la wàcc, dafa mel ni jamono ji lay waxat, dafa mel ni ci diw la wàcc, te wàccoon na bu yàgg moo ne te du mos a sàppi, ndax wala tuxama ala iksaari fii sa ami bëri loo koy jàng du tax a yokk. Moo tax mu ne Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom salaatu wasalaam goog yonent bii nga xam ne en taytoo yaa ko jox asikra téere bi te muy alquran alhakim ba de buñ xereñee, mooy baat bu ci ne fa mu tëdd la tëdd, te lam wax kenn du ko sañ a dindi. Alquran kooku mooy hakim, mooy loo xam ne dañoo xereñee mbir mu ne baat bu ci ne fa mu tëdd rek la tëdd, te lam wax ba péncam Yàlla loolu rekk am. Mu ne Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yaa ko jox téere bii nga xam ne mooy bu ñu xereñee min ka mu bàyyi ko ci yow, nga xam ne dafa bàyyi ko ci Yàlla, mu jëlee ko ci lawhul mahfuz, mu di ko jox Jibril, mu di ko indi ci diirub 23 at ba mu jeex. Wa nawarta Yàlla na nga leeralee bii ci darjam xalbal hakim xolub koo xam ne aji xereñ la. Wa nawarta te nga leeralee bii ci darjam moom yonent bi xalbal hakim xolub koo xam ne aji xereñ la. Képp koo xam ne dafa am xol boo xam ne bu dignité la, xol boo xam ne bu xereñ la, xol boo xam ne bu bëri ay hikkam la, kookee la ko jox xol boobu mooy jëmmi alquran. Kon da nga cee déggee ne alquran ku tëquwut ak moom doo am ay hikkam, muy li Yàlla di wax ne yootil hikma man yasaaw wa man yootal hikma faqad utiya xayran kasiran. Yàlla nee na xam-xam bëriwut, hikma rek moo bëri, te Yàlla nee na képp ku ma jox hikma jox naa la yiwu bëri wudul jeex. Moo tax mu ne alal la si Yàlla na ko sotti moom jëmmi salaatu wasalaam googu ci kaw yonentu sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne enteytoo yaa ko jox asikara téere bi alhakim ba da buñ xereñee min ko mu bàyyi ko ci yow. War na warta tanga leeralee bii ci darajaam moom yonent bi xalbal hakim xolub koo xam ne aji xereñ la. Sayidna kooku mooy sunu sanke Muhammadin turam mooy Muhammad wal ali salaatu ni ñëw ba ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp filaali fii ci na wal maali ak delluwaay bi tuma ëllëg yamal xiyam. Mu ne yow sunu borom, yow sunu borom, Wa ashibi, Yàlla na nga dàq bam dem bam seeti wit assaqaa lépp luy xeeti texee di wal xanaa ak coono li xëyri naa mu jëm ci kudut ñun. Waxab lanaa, maa ngi lay ñaan nga may nu xëy naa a koom mu doy. Tabarkalla, Yàlla nangu na ko, Yàlla nanu Yàlla dugal ci biir ñaan gi. Mu ne na nga dàq lépp loo xam ne coono la ak texee di. Sëñ Tuubaa ne boo waxee coono mooy coono goo xam ne nekk di kër kër yi, coono joo xam ne Yàlla du la ci fay benn payor, kooku mooy xanaa. Bépp coono boo xam ne boo ci nekkee, xam nga jaamu Yàlla tey am na coono. Adduna bi Yàlla sàkkee lépp dañoo bind ci coono, ndax laqad xalaqnaa linsaana fii kabadin. Waaye coono dëgg bu koy nit Yàlla ñi di wax mooy coono joo xam ne da nga cee nekk comme bon boni ethnie yi nga nekk ci ba xëy dee yaakaar pay Yàlla na ne dee parce que da nga maa wii doon jaamoo moon. Kon yow dund nga ci coono, mais jàllaat nga ci beneen étape te mooy yowmal xiyaam, sa coono la, Yàlla nañ ci Yàlla musal, te mooy safara. Moo tax man waa sabi Yàlla na nga daq asaqaa texee di wala xanaa ak coono li xëy naa ma ñum ci ku dul ñun. Defoo dara dem ba yowmal xiyaam nga bëgg a fayeeku, coono dal na la. Waxab la maa ngi la ñaan nga may ñu xinaa ak koom. Wal tuxrijan, Yàlla na nga génne yow Yàlla min kulli mu bàyyi ko ci min kulli xalbin mu bàyyi ko ci bépp xol xat xasat goo xam ne yéene woon na ma maasa ani lu ma naqari. Bépp xol boo xam ne man Sëñ Tuubaa boo lambee xolam ba daf maa yéene woon man Sëñ Tuubaa ne maanaam daf maa kañaane wala benn mu bañ ma, maanaam la nekk ci jëmmi xolam, ay waay waay, nee na Yàlla na nga ko dindi. Xoolal gii rek, maanaam képp koo xam ne tey li lay xamal ni Sëñ Tuubaa xol yépp ko bëgg. Moo tax xol yi sax bu jàqee léegi moom la ñuy wax xol yi ci boppam. Da ngay gis moo ne koo xam ne xamul kuy Sëñ Tuubaa, waaye léeg-léeg buy wax dara sax maanaam da nga gis mu tudd ko, nga xam ne mënul tudd lenn lu am sens ci l'islam wala ci àdduna te doo ci boole Sëñ Tuubaa. Loolu yépp tawfiix bu ko suñu borom defal ak yëkkati gi mu yëkkati diine l'islam ba nga xam ne soowu bi ak penku bi yépp dañ koy dégg tabarkalla. Moo tax wala toxrijan, Yàlla na nga génne min kulli xalbin mu bàyyi ko ci bépp xol boo xam ne xat xasat yéene na ma maasa ani lu ma naqari. Képp ku ma yéen lu naqari rek, la naqari la ma yéene, ay waaye daf maa xamul rek, daf maa xamul rek, waaye Yàlla génne la nekk ci xolam ba. Waaw, xay su rasat fu ma man di tëroo nag maasa ani lu ma naqari rek génn ko. Xay su rasat, rasat boo ko déggee mooy nit ki toog toog rek xolam bon tabarkalla, mu ñëw rek bëgg a xeex ak yow. Nee na ko nag balaay loolu di ci am sax loolee na nga ko rocc ci xolam, nga xam ne day dal di am fierté. Moo tax murit wartu xeex. Murit bu demee bu bëgg a xeex war naa xalaat jëmmi Sëñ Tuubaa ji, rawatina bayit bii mu ne génneel mu bàyyi ko ci bépp xol boo xam ne xat xasat moo yéene na ma maasa ani loo xam ne daan ma naqari. Te xay su rasat fu mu fi man di fugloo rek, xay su rasat fu mu fi man di tëroo rek maasa ani loo xam ne daan ma naqari, loo xam ne bu ko jëmlee ci man rek wóor na ma ne dana ma naqari, loolee bala muy ñëw na nga ko génn ci xolam ba. Yallaahu ya yallaahu yaa rahmaanu antal waali yaa xaa'idan lil xayra fi sawaali. Mu ne Yàllaa woo naa la yow Yàlla, yaa rahmaanu yow mi nga xam ne yaay kii xéewlaa kon bépp mbindeef ci àdduna, anta yow alwaali yaa aji mbingoo mbiri jullit ñi. Yaa xaa'idan woo naa la yow mi nga xam ne yaa aji womat li jox ma alxayra yiw yi nga xam ne fii sawaalu ñoo nekk ci biir weeru sawaal. Yow yaay ki méngoo mbiri jullit ñëpp, waaye Yàlla dafa wax ne wa anal kaafirina laa mawlaa lahum, ñi weddi Yàlla doo mu seen kilifa, waaye allahu waliyu la sina amuno. Yàlla nee na tabaarikalla maay ki méngoo mbiri jullit ñëpp tabaarikalla, donte nag moo sàkk ñëpp, waaye nee na ñi nga xam ne loolu la loo cee jàngatee rek mooy wa anal kaafirina laa mawlaa lahum, mooy kilifa baax na. Ku gëmul Yàlla dafa mel ni amoo kilifa. Kon da nga cee dégg ne kilifa baax na, am kilifa yi li am solo, ay waaye boo ko amee am na solo, boo ko amul amul solo. Ku wedul neex a ba ma sëñ bay jaxte ko. Moo tax man Yàlla yow Yàlla woo naa la yaa raxmaan yow mi xewlaa kon bépp bindeef ci àdduna, anta yow alwaali yaa aji méngoo mbir yëpp tabarkalla, yaa xaayidan maa ngi lay ñaan nga wommat li jox ma alxeyr yiw yëpp, yiw yi nga xam ne fii sawal ñoo nekk ci biir weeru sawal, nga xam ne mboolem yiwu nekk ci biir weeru sawal rek na nga koo mat jox ma ko. Mu ne suñu borom sali maa ngi lay ñaan nga dolli xewal salaatan dolli xewal goo xam ne tajlu bu dana ma bijjal al amaana sécurité, waaye jëmmi xewal googu tuuti bu dana teeyal lii ñeel ma alfuaadu xol ba wala asmaana ak jamono yu muy dund yëpp tabarkalla. Mu ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga dolli xewal goo xam ne moo may bijjil amaana. Amaana mooy sécurité, mooy koo xam ne nit koo xam ne day dund rek ci ak qualité ak sécurité, kenn du ko lor, tey day am yaqin, du ragal dara, du am lu muy tiit mukk, day dund ci sécurité ba kere muy tàbbi aljana. Lu jafe-jafe la nag mooy al am na, maanaam lu jafe la, waaye ku ko am ñàkk ko dara. Moo tax maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal, xéwal goo xam ne dana ma bijjal amaana muy sécurité, waaye dana teelaale sama xol ak jamono yu muy dund yëpp tabarkalla. Sama xol jamono yu muy dund yëpp dana ko teelaale, nga xam ne sama xol du mos a tiit, jamono ji nekk day dal di jaamu boromam tabaaraka wa taala. Moo tax mu ne sëlli Yàlla nga dolli xol salaatan dolli xol goo xam ne tajlu bu dana bijji al amaana sécurité tuti bu, waaye nag dana teelaale lii ñeel ma alfuaadu xol ba wala asmaana ak jamono ya.
Mu ne maa salaamin gu ànd ko sa dolli wóolu goo xam ne yuxulidu dana ma saxalal asafa ak sell, waaye caalu dana def kulli sama lépp sifa a muy ak saafara lil waraa ñeel bi defi. Mu ne waaye nag salaatu gi na ànd ko sëlmal goo xam ne dana ma saxalal ak sell sell, waaye nag jëmmi salaam googu dana def sama lépp mu doon saafara ñeel bi defi. Lépp Sëñ Tuubaa maanaam njëriñu mbindeef yi la, lépp Sëñ Tuubaa day saafara mbindeef yi. Sëñ Tuubaa mooy bagaasam yi ko Yàlla jox lépp lépp boo ci laal rek mu saafara la. Moom dafa doon jëmm joo xam ne la ko woykat bi tagge woon rek, Sëñ Tuubaa xéewal la loo xam ne xéewal la goo xam ne Yàlla moo ñu ko wàcce. Yàlla ci boppam moo bëgg sunu texe, namm sunu texe, moo tax mu tàggatal ñu ku mel ni Sëñ Tuubaa ñu topp ko. Loolu Imaam Busiri waxoon na ko, nee na Yàlla bu namee ci nit aw yiw, maanaam da leen di xool koo xam ne nit Yàlla koo xam ne da koy tàggat, nit Yàlla koo xam ne ku ko topp rek texe comme ni mu texee. Na mu ko waxee ca xam si yam bu tedd ba, nee na Yàlla tabaarka la saa yoo xam ne namu na ay nit ñu texe, da leen di tàggatal ku texe rek, buñ ko toppee rek texe. Sëñ Tuubaa nag noonu la mel, léppam saafara la, léppam saafara la, te dafa donn yonent bi alayhi salaatu salaam, ndax li xayri taib min ko sifaay, kon moom léppam saafara la. Moo tax ma ne maa salaamin gu ànd ko sa dolli wóolu goo xam ne yuxlidu dana ma saxalal asafa ak sell, mooy set wicc goo xam ne dara du ci rax, waaye caalu dana defaale kulli sama lépp sifa ah muy ak saafara li war a ñeen bi defi, léppam saafara la. Ba ci xasaayid yi rek tey nee ne jàngoro ju mënta saafara amut. Am na feneen fu mu wax ne mun na xalee bil xolomil asfiya, Yàllaa ma may xam-xamu yonent yëpp, waaye wa bi kitaabatiya kullu daa in asfiya, bépp jàngoro da koy saafara lépp. Kon moom léppam saafara la. Waaye nag mu ni salaatu gi alal la si Yàlla na ko sot ci kaw yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne kaw nii doon gi ma doon xadiimuhoo di sax dàkk di ko liggéeyal, nee na saxaar lu feeñ la fil bari ci biir jéeri ji wal bahri ak géej gi, te waqaxaar notal na lii ñel ma xit li sama noon bii di Iblis. Sayidina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad. Salaatu gi da ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam yëpp fil haali fii cër na wal maali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yomal xiyam. Mu ni salaatu bi na nga ko sot ci kaw yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne doon gi ma doon koo xam ne damay sax dàkk di ko liggéeyal, nga xam ne amul wàcc, moom liggéeyam bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba kere muy tàbbi aljana la, aqdimoo ila duxulil janna daareel xaraat wal munaa wal minna. Kon liggéey bi foofu rek la day ba aljana sax Sëñ Tuubaa ne damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ne salaatu bi na nga ko sot ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne doon gi ma doon maanaam koo xam ne damay sax dàkk di ko liggéeyal, noonu loolu feeñ na ci biir jéeri ji, waaye feeñ na ci biir géej gi, te notal na ma samay noon yëpp. Ngir lan? Liggéey bi ma koy liggéey rek ci la ma dàqalee sama noon yëpp, notal ma sama noon yëpp. Kookee nga xam ne mooy suñu sang bi, turam mooy Muhammad, waaye salaatu bi na ñëw ba ci waa këram ak i ay saabaam yëpp tey jii ak ëllëgënu jëm. Mu ñëw ne wa allimil ahda ani hendaka la hendom bu sarata li jundika. Mu indi bay bu yéeme te doy waar. Mu ne Yàlla na ko waaw. Mu ne noon yi wax leen ne leen duuma seen morom, waay noon yi duuma seen morom de. Bay bu ma neex a neex la. Maanaam Sëñ Tuubaa, maanaam dimension bu muy waxee kooku, maanaam mën a firi xasida yi sax taxul nga xam ko. Maanaam tey bu mu ko doon wax ci baati olof, Sëñ Tuubaa dafa tiim Yàlla naan ko maanaam Yàlla ñii duuma seen morom, buñ ma fontoo du maag ñoom, maag yow la ak say malaaka, waaye nag du maag ñoom de. Mu ne ko yow Yàlla waxal li mi xamalal al ahda noonu yëpp yëpp ni anni man xendakaa nekk na fa yow, maag yow la. Xamalal noonu yi ne duuma ak ñoom, duuma ak ñoom, maag yow la, maag yow la woon, mais du maag ñoom. Waxal li mi na nga xamal la ko wax al ahda noonu yëpp ni anni man Sëñ Tuubaa xendakaa fa yow, maanaam maag yow la Yàlla, waaye du maag ñoom. Waaw, moo tax sax gis nga feddal na ko, mu ne laa henduhum dégg muy nekk fa ñoom de, du maag ñoom, maag yow la. Waaye nag bu saaratan loolu na doon ay mbégte li jundikaa ñeel say armée bi. Wax gi nga koy wax noonu na leen joor noonu ba noonu wuyule yow Yàlla ci waxin nga ne leen Sëñ Tuubaa mii kat duut seen morom. Waaw, Yàlla ci bopp mooy wax noonu yi doon sonnal Sëñ Tuubaa yëpp na leen Sëñ Tuubaa mii kat bàyyi leen ko, bu leen ko sonnal, duut seen morom. Kii du moog yéen, kii not na leen, maag moom la. Waaw, kii bàyyi leen koog man, maag moom la. Te loolee nee na Yàlla boo koy wax jëmmi noonu yi na doon mbégte ñeel malaayka yi, malaayka yëpp nañ ko bégee. Waaw, malaayka yi loolu mooy yëkkati naa drapeau l'islam rek. Waxal li mi xamalal al ahda noonu yëpp ne ani man hendaka fa yow, maag yow la, laa henduhum, waaye duhum ak ñoom noonu yi de. Te bu saaratan loolu boo koy xamal, boo leen koy xamal nag bu saaratan na doon ay mbégte lu jundikaa ñeel say armée bi. Soldaar yëpp nañ seede waale loolu tabarkala. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp mbokk yi bañ dellusiwaat kenn.